Touba sa kanam lancé activité yi mu doon amal si weeru koor gi, jublu si jàppale ñi nga xamante ni ñoo ko yellool si biir Touba. Loolu nag ren ji jàpp nañu ni lim bi yokk na. Bu nu sukkandikoo si Serigne Mourtala Mbacke ibn Serigne Abdou Fatah Mbacke Falilou mi yor commission sociale bu kuréel bi. Ren ji nag ak mbas mi am si biir réew mi, ngir daw lépp luy rassemblement, loolee waral kuréel gii di Touba sa kanam dem fekk ji population bi ko yellool.
Waaye séddale nañ ko ci ñeenti point. Ñi nga xam ne ni ñoo ngi dëkkee boori Ndindi ak boori Tindóodi ak la ko kawe, ñi ngi jëlee ci benn place bu nekk ci gaar bu ndaw. Ñi nga xam ne ñoo dëkkee côté Baxdaat ak Daaru Karim, Aliya, Tawfeex Buso ak côté booba, ñi ngi jëlee ci corniche su Guédé bi. Ñi nga xam ne ñoo dëkkee Buqatul Mubarak ak Saam ak Yanka, Kankas, Thiawén, ñoom ñoo ngi jëlee ci wetu corniche su Alaaji Njuga Kebe. Ñi nga xam ne ñoo dëkk quartier Maam Jaara, Daaru Rahman, Daaru Rahman, Mbuliñ, Jannatul Firdaws, ñoom ñi ngi jëlee ci corniche bi nga xam ne moo féete ak Daaru Rahman, ngir ku nekk rek boo ñëwee mën a jot ci liñ lay jox saa nga ciy sonn. Liñ leen war a jox nag mi ngi toll ci 1000 saaku ceeb ak 500 yu 50 kilos, loolu lañ leen war a jox. Ñu ngi programmé woon nag 1000, waaye demande bi dafa gën a yokk ba ñu mujj ak prolongé ko, yóbbu ko ci 1500 ak 100 saakuy suukar ak 50 ak ay diw bokk na ci, ak lu tolloog 2000 yére yoo xam ne dañ ko war a séddale waale, ak lu tolloog 20 fauteuil roulant ngir handicapé yi, ak lu tolloog tàndarma ju bëree bëri joo xam ne nii lim bi mënee su koo takk fi mu toll nii. Loolu lañ fas yéenee séddale. Li ñuy séddale tamit, dañoo seet li nga xam ne moom lañ gën a yittewoo ñu koy séddale, ndax boo xoolee am na lu ñu jot a indi fii te ñu ngeen ko doon filmer léegi, muy ceeb bi ñu fi jot a indi. Dañoo laaj ci ñun ceeb bi nga xam ne moo gën ci ceeb yi, ndax limal nañu ay ceeb yu bëri. Xam naa sama mbokki busu busu yi ñu baal ma ci ceeb yi may tudd, xam naa bëgg nañ lool fi mu toll nii. Dañoo laaj ci ceeb yi, ñu wax ñu ne bi ñuy wax américain moo gën ci ceeb yi, ci moo gën a seer, ñu joxe ko. Loolu nag li ko waral mooy lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Bu fekkee ne du ngeen am lu la ngeen bëgg mukk, lu may da ngeen a jël la ngeen gën a bëgg di ko joxe. Kon nit ki boo koy jox, da nga koy jox li nga gën a soxla.
Waaye nag président commission sociale di informé ba tey nii, bu dee si wàllub xayma si koppar gi nu dajale, toll na si 19 millions de francs CFA. Melit na tamit Pastef bi gën naa yokk.
Waaw, démb bi ñuy mujj a def évaluation, nga xam ne yokkuwaat na tey. Démb ñi ngi amoon 15 millions et quelques espèces ci xaalis bu mën a teg loxo. Bokkut ak nag nature bi. Nature bi moom li fi nekk takku na lool ci ay ceeb, suukar, ay tàndarma, lépp takku na trop. Xam naa bisub tey bii bu ñu doon évaluer li nga xam ne am nañ ko ci social bi espèce, nga xam ne xaalis la boo xam ne boo ne woon ana xaalis ba ñu mën la koo teg ci sa loxo, war naa toll ci 19 millions et quelques.
Satisfaction totale la am moom Serigne Mourtala Mbacke, ni kat liggéey bu ni mel ba agsee fii, commission sociale ñi ko bàyyi xel dafa bari, bokk na ci ay bonne volonté.
Préciser l'affaire bi lu mu doon dëgg-dëgg. Waaw, affaire bagage. Ñi ngi sant tamit sëñ Makhtar Jenn, di ko jaajëfal bu baax ci taxawaayam. Moom tamit waxtu nekk mi ngi jàpp ci liggéey bu baax a baax. Di jaajëfal bu baax sëriñ Cheikh Abdou Lahat Mbacke Gaynde Fatma, ñu koy wax, ñu gën koo xam ci sëñ Cheikh Abdou Bally, moom tamit taxaw na ci bu baax a baax. Di sant tamit sëñ Abdou Lahat Ka, maire Touba ci kanam, maire Touba ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyandool ñëpp. Waaye noonu la ñuy sant tamit association bi nga xam ne moo tënk commerçant yi dëkk bi, ñu koy wax ACIS. Ñoom tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci seen taxawaay. Di jaajëfal bu baax tamit waa presse bi, presse bi yëpp rek ñu ngi leen di jaajëfal, bàyyiwuñ ci kenn, ndax liggéeyu Touba ci kanam diñ mën a général gis nañ ngeen ci jàppale, waaye social bi tamit gis ngeen ni, gis nañ tamit ni ngeen ci taxawee. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di sant kilifa yëpp rek, bàyyiwuñu kenn. Xëy na boo bëggee lim ñëpp mën naa am doo matal, waaye kilifa bu ngeen xam ci dëkk bi rek te ngeen xam ko, ndax kilifa yëpp ci social lañ nekk ci dëkk bi, ndax kër kilifa goo dem ma ngay dimbalee, ma ngay taxawu nit ñi, waaye bu lii ñëwee tamit dañ ciy feeñal seen yéene. Kon nag ñu ngi koy tàmbalee ci suñ kilifa gi taxaw di Alaaji Sëriñ Takko mu Cheikh Amadou Fadal, ñu ngi koy beral ak cant bu baax a baax. Mi ngi jàppale commission sociale fii ci réew mi ak ci bitim réew. Waaye noonu la ñuy sante mboolem sant soxna yi Touba ci kanam yëpp, tàmbalee ko ci soxna Bintu Mbakke moom Sëriñ Abibu ak mboolem soxna yëpp rek, soxna Bayang Jum, soxna Bintu Sarr, soxna Maam Awa Touré, soxna Fatou Mbay, Ñoom soxna Asuwaaj, soxna Day Diop ak soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi, ku mel ne soxna Rama Diouf, soxna Alimatu Doucouré, soxna Fat Thiam, soxna Ami Yàlla Ndiaye ak mboolem soxna yëpp rek, bàyyiwuñ kenn, ak mboolem coordonnatrice yi nekk ci réew mi ak yi nekk ci bitim réew, ak mboolem coordonnateur yëpp ak waa diaspora bi yëpp. Di sant waa Touba ci kanam yëpp, bàyyiwuñu kenn, li tàmbalee ci président, bureau exécutif ak mboolem commission yëpp, bàyyiwuñu kenn. Commission communication jàpp nañ ci liggéey bu baax a baax, njiit la sëñ Fallou Ndiaye ak sëriñ Cheikh Amar mi. Waaye di beral ak cant tamit waa commission sociale, tàmbalee ko ci Serigne Moustapha Amar ak sëñ Bay Cissé, ñoom sëñ Balla Mbodj, sëñ Moustapha Dieng, ñëpp rek bàyyiwuñu kenn. Wax dëgg Yàlla, seen taxawaay rafet na lool. Di sant bu baax tamit Serigne Moustapha mu Cheikh Massamba, di xalifab sëñ Massamba. Gis ngeen jëf ju am solo ji nga xam ne def na ko ci Touba ci kanam ci fan yi. Waaye noonu lañ ko mën a waxee ci kilifa yëpp, di tàmbalee ci Cheikh Mamadou Mountakha ba ci sëñ Mamor, ñëpp ay jàpp ci Touba ci kanam. Cheikh si itam, di tàmbalee ci waa kër Cheikh Ibra Fall ba ci ki sëriñ bi mujj fi seexal, ñoom ñëpp dañ ci dugal ci seen loxo. Kon nag ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan social bi ñi ci dugal seen loxo, Yàlla neen suñu borom fay lu ko seen jot.
Touba sa kanam dina kuréel gu mag bi nu sos ngir liggéeyal Serigne Touba. Seen ay ressources ñu ngi koy jëlee ci taalibe yi, di koy delloowaat ci taalibe yi, ngir nag dëkk bu tedd bi jëm sa kanam ci bépp fànn, comme ni ko borom Touba ñaane woon ci Matlabul Fawzayni.